Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen saare, di amati mbégte mu am solo solo delsi gën delsi fii ci plateau bii di Xidmatul Xadim, fii ci daayira Touba Adjamé. Ñu ànd ak waa Touba ca kanam. Touba ca kanam muy mbooloo moo xam ni mu am solo la, lañuy liggéey ca Touba Mbakke, ñëpp gis ko, tëliya ak yi demee ni ko yooyu yëpp. Tey jii ñu am mbégte dalal Touba ca kanam bi nga xam ne moo nekk fii ci Abidjan, te njiit la di Serigne Mor Fassa ak Serigne Ibrahima Diop ak Serigne Cheikh Dieng Pastef tarfakala. Kon Serigne Mor Fassa, yow mi nga xam ne yaay jëwriñ ji fii ci Adjamé gi ñu nekk, ñoo ngi lay siyaare bu baax ci ni ngeen di góorgóorloo ci liggéey bi ak résultat yi génne fii ci réewum Côte d'Ivoire, ñëpp dégg ko, muy yu am solo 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 solo, nga xam ne yéen ci jàpp ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Serigne Mor Fassa, kon man ngaa nuyoo bokki taalibe yi bala ñuy ñëw ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëw fii nag ci plateau bi nga xam ne mooy plateau Xidmatul Xadim, ñu koy amal ci weeru koor bi ci ndigalu Serigne Bara Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira xasaayid bu aj Touba Adjamé. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu ñëw nag teewal fii ci ndigal sëñ Thierno Ali Ndiaye mi nga xam ne mooy coordonnateur général bu Côte d'Ivoire ci Touba ca kanam. Ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci moom, ànd ak sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne mooy médiateur ak sens, ànd ak sëñ Cheikh Dieng Pastef mi nga xam ne moo chargé de l'organisation de Touba ci kanam fii ci Abidjan. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Kon sëñ Fallou Mbaye, ñu joxaat la kàddu gi ba question yi ñëw, incha Allah.
Tarfakala Serigne Mor, nuyoo bi am na solo. Ñoo ngi jégalu ci fàtte gi nu fàtte nuyu jëwrin ji muy Serigne Bara, te mooy jëwrin fii ci daayira Touba Adjamé. Serigne Ibrahima, yow it nga nuyoo, ñu doog a dikk ci laaj yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene ci liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu ngi nuyu taalibe yëpp, di nuyu waa Côte d'Ivoire, comme noonu ko sunu jëwrin waxee, Sëriñ Mor Fassa, sëñ Abdoulaye Mbaye, noonu rek la sëñ Fallou Mbaye, maanaam en tant que médiateur de diaspora et de conseiller SAS, seen mbokk, seen xarit Ibrahima Diop moo leen di nuyu fii ci Touba Adjamé. Mbooloo mi nag waroon nañ fee gën a bari, ndax maanaam xëy na ndax jot gi rek moo leen téye, waaye kon daal ñu yemale foofu kàddu yi ba ñëwaat ci laaj bi.
Fakal Serigne Ibrahima, am na solo, nuyoo bi am na solo. Serigne Mor Fassa, Touba ca kanam muy loo xam ne nii bànqaas boo xam ne nii bànqaas bu yéeme la, waaye Serigne bi moo mel noonu. Mu mel ni Touba ca kanam bi mu amee rek day mel ni mustoon a ñàkk liggéey ba ñu liggéey. Man mën naa ne ci tegg baaroom, man maa nga dëkk ca sexaw ga, gis tëli bu bees ba arrêt bu mujj nanu ko tëlee, te muy ay tëli tëli ci biir Touba. Nga xam ne kon seen ab liggéey, ñëpp ña dëkk Touba teg nañ ci seen bët, ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci yeneen réew yi it, ñoom it ña nga gis doxin wa na muy doxee ak matériel ba nga xam ne matériel bu ne rek, machine bu ne am nañ ko. Serigne Mor, Touba ca kanam, yaay jëwriñ ji ak sa gaa yu baax yi te am positif nga ko bokkal, nan la Touba ca kanam di doxe fii ci Abidjan?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Mbaye ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko, muy nan la Touba ci kanam di doxe fii ci Abidjan. Waaye bala ñoo tontu ci laaj bi, dañuy njëkk a wax Touba ci kanam kañ la dugg ci Côte d'Ivoire. Touba ci kanam mi ngi dugg ci Côte d'Ivoire 2017, ndax Touba ci kanam mi ngi tàmbali novembre 2016, waaye Côte d'Ivoire fii ñu ngi ci njëkk a jot 2017. Janvier 2017 lañ njëkk a ubbi groupe Touba ci kanam bu Côte d'Ivoire. Waaye carte yi ak reçu yi nag mi ngi agsi Côte d'Ivoire jaare ci loxo Serigne Moustapha Fall, ñu yóbbu ko ci Serigne Magoumba Thiam mi nga xam ne mooy représentant xalif général fii ci Côte d'Ivoire. Bañ ko fa yóbboo, moom moo indi carte yi ak reçu yi Fekkoon na booba contacté nañ sëñ Thierno Ali Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon coordonnateur général bi, ba contacté ma, ma jokkoo ak moom bañ coordonné mbir mi, ñu ñëw fii ci Adjamé. Fii fi lañ séddalee carte yi ak reçu yi, commune bu ne ñu jox la ci sa wàll. Loolu mooy historique bi nga xam ne moo dugal Touba ca Kanam fii ci Côte d'Ivoire. Bi nga xamante ne ñëw na it, wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi jàpp nañ ci, jàpp ci jàppin woo xam ne kawe na njort, ndax mboolem koo xam ne joxoon nañ ko ci liggéey bi, mi ngi koy doxal doxin woo xam ne ba tax na Côte d'Ivoire fi mu nekk nii ci àdduna bi, réew yi ko man bëriwut. Kon nag loolu ñu ngi koy sante mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi fii ci Côte d'Ivoire gépp, nga xam ne l'intérieur bi ak Abidjan ñëpp ñoo fi nekk. Mu mel ne am nañ fi waroon a teew, ndax waxoon nañ leen ko, ñu waroon a ñëw ci émission bi, waaye xam naa ngant lañ am ndax weeru koor moo demee noonu. Ci mel ne sëñ Fallou Mbaye Bisri nga xam ne mooy porte parole Touba ci Kanam fii ci Abidjan, ak Serigne Thierno Ali Ndiaye, coordonnateur général bi, waroon naa ñëw, sëñ Khadim Gassama ak sëñ Baara Gassama mi nga xam ne mooy njiital social. Social doon bànqaas boo xam ne bu am solo la ci biir Touba ci Kanam. Xam naa dinañ ci ñëw incha Allah. Waaw, loolu daal mooy historique bi nga xam ne mooy historique Touba ci Kanam fii ci Côte d'Ivoire. Jërëjëf sëñ Fallou.
Tabarfakalla Sëriñ Mor, leeral yi am na solo ak ñi ngi ko siqal ak fi mu tàmbulee ba dugg ci réew mi ngeen ci góorgóorlu. Ndax Touba ci Kanam, Sëriñ Mor, fii ci capitalu Côte d'Ivoire rek lay muy Abidjan, wala région yi nga xam ne ñi ngi ci biir réewum Côte d'Ivoire ñoom it ñi ngi ci Touba ci Kanam?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci laaj boobu. Waa Touba ci Kanam nag yemut Abidjan rek, ndax Côte d'Ivoire gi yëpp lañ am yéene Touba ci Kanam àgg fa, waaye nag àggagul ci, dajagul Côte d'Ivoire gi yëpp, waaye am na ay réew, ay dëkk yoo xam ne jot na faa àgg, fu mel ne Yamoussoukro, Man, San Pedro, Gagnoa, Daloa, Zonla, Abengourou, yooyu yëpp Touba ci Kanam àgg na fa. Mu mel ne ku ci nekk, fu ci nekk am na ab coordonnateur bu fa nekk ak topp ci moom di ko jàppale. Fii ci Abidjan it am na fi ay collecteurs yoo xam ne dañoo séddalikoo ci communes yi, commune bu ci mel ni Treichville, Marcory, Cocody, Adjamé gi ñu nekk ak Abobo. Waaw, ak mooy commune yi nga xam ne moom la Touba ci Kanam am ñu fa nekk. Kon bu fekkee ne jar na ko sax daan tudd seeni tur ñoom ñëpp, ñu xam ku nekk fa nga nekk ak na nga fa nekkee ci Touba ci Kanam ci liggéey bi. Mu mel ne boo demee, bu nekkee fii ci Adjamé fii, Ibrahima Diop mi ngi fi ak Khadim Gassama, sëñ Aliou Thiam moo nekk Treichville ak Serigne Mbaye Ndiaye, Serigne Bara Gassama moom mooy njiital social, moom mi ngi Dallas, sëñ Fallou Mbaye moo nekk Abobo ànd fa ak Serigne Diop ak Serigne Saliou Ka, Serigne Moustapha Dieng moo nekk Yopougon ànd kook sëñ Modou Kara Thioune, sëñ Maam Thierno Ndongo moo nekk Koumassi ànd kook sëñ Khadim Niang, sëñ Mouhamadou Sène moom moo nekk Marcory ànd kook soxna Ndey Mboup. Soxna Ndey Lo mi ngi Adjamé fii, moom mooy coordinatrice bi nga xam ne moo jiite jigéen ñëpp. Sëriñ Adama Ndiaye moom moo nekk Grand Bassam ànd ko sëriñ Abdou Majid Diagne. Sëñ Cheikh Dieng Pastef mooy chargé de l'organisation de Touba ci Kanam fii ci Abidjan. Sëriñ Seck it Dallas la nekk, moom itam di collecteur bu mag. Sëñ Abdoulaye Seck moom moo nekk Yamoussoukro ànd fa ak Sëriñ Touba Diop ak soxna Ndey Kumba Dieng ak soxna Wuli Jum. Sëñ Masayar Amar moo nekk Bouaké ànd fa ak sëñ Muntaxa Ndaw. Sëriñ Diassé Diop moom moo nekk San Pedro ànd fa ak sëriñ Cheikh Fall. Sëriñ Modou Mbaye moo nekk Gagnoa ànd fa ak sëriñ Cheikh Fall Gagnoa. Sëriñ Fallou Gueye it moom moo nekk Korhogo ànd fa ak sëriñ Sang Diaw. Sëriñ Modou Gueye moom moo nekk Abengourou, ñu koy wax sëñ Modou Diagne Gueye, Abengourou la nekk. Sëriñ Demba Jabaay moom moo nekk Man. Sëriñ Dame Diop moo nekk Zonula. Fii ci Abidjan it am nañ ci collecteur yoo xam ne mi ngi ci marché Black, ñu koy wax sëñ Abdourahmane Khoule, moom mi nga xam ne moo fi wutu sëriñ Youssou Diagne mi nga xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bi. Xam naa ñu dolli ko ñaan, bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo amoon ay tolof tolof ca lakk gi fi xawoon daaw ba suñ borom dogal mu génn ci àdduna. Mu nekkoon jàmbaar lool ci biir Touba ci Kanam. Bi nga xamee ne wàcc na, sëriñ Abdourahmane Khoule moom moo ko wuutu ca Black.
Ca Barakodi it nga xam ne ca daayira ba fa la nekkoon, Serigne Cheikh Mbacke Faye moom moo ko fa wuutu, yore carte yi ak rossier foofu. Kon daal Serigne Fallou Mbaye, ñi ma la limal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'intérieur pays bi ak ci biir Abidjan fii, yor liggéey Touba ci kanam di ko doxal.
Taafakalla Serigne Mor Fassa, laaj yi ma la laaj, tontu yi nga tontu sax moo ko gën a am solo, mooy lu am solo solo Serigne Mor, ndax Touba ca kanam dëkk yi nga xam ne àgg gu fa ci biir réew mi, naka ngeen di def ba mu àgg?
Waaw, jërëjëf Serigne Fallou ci laaj boobu nga xam ne am na solo, ndax Touba ca kanam dafa doon mbooloo moo xam ne dañoo jóg ngir liggéeyal Serigne Touba ca Touba. Dëkk yi nga xam ne lim nañ leen, ñi nga xam ne mooy ñi jot a àgg ci Touba ca kanam. Fi mu nekk nii nag, képp koo xam ne yaa ngi ci Côte d'Ivoire ak dëkk boo mën a nekk te Touba ca kanam àggagu fa, ñi ngi lay tàllal loxo, bëgg nañ koo xam ne danañu fa nekkal. Ndax Touba ca kanam moom bëgg lay doon ak yëg, ndax nit mën na koo gis yëg ko. Bari na ñoo xam ne ci noonu lañ tàbbee ci Touba ca kanam, dégg ko ci télévision bi wala gis ko ci télévision bi wala dégg ko ci rajo bi, daal di woote ci numéro. Mu mel ne fii ci Côte d'Ivoire nag, képp koo xam ne yaa ngi dégg vidéo bi, nga xam ne nekk nga ci dëkk boo xam ne Touba ca kanam àggagu fa, mën ngaa contacter ñi nga xam ne ñooy jëwriñ waa Touba ci kanam fii ci Côte d'Ivoire. Xam naa bala ñoo jeexal di leen joxe numéro yi nga xam ne képp ku leen contacter dana la jox ay renseignement ba ngay def ba dëkk boobu dugg ci Touba ci kanam. Ñi ngi soñ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci biir Côte d'Ivoire yëpp, ndax Touba ci kanam fi mu toll nii àgg na ci 60 réew ak 6. Kon dafa doon mbooloo moo xam ne mbooloom Serigne Touba la, ñëpp a ci bokk. Kon nag ku nekk rek war na cee jéem a dugal sa loxo liggéey ci, incha allah. Jërëjëf sëñ Fallou.
Tarfakala Serigne Mor, appel bi am na solo, yàlla na ci Yàlla defal ak dégg ak topp. Serigne Mor, mu mel ni des na beneen laaj. Touba ca kanam, ndimbal ya nga xam ne ñu ngi koy def ci biir Touba, murid yi ci biir Touba, ndax ndimbal yooyu dana dem ba laal yeneen murid yi nga xam ne nekkuñ biir Touba, moo xam fu mën a nekk ci àddina wërngal ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko, muy social. Ndax loolu mooy social. Social Touba ca kanam nag dafa doon bànqaas boo xam ne dafa nekk ci biir kuréelu Touba ca kanam. Social nag dafa nekk ci Touba ca kanam, bokkul nag ci 200 yi ñuy dagg par weer ak carte yi ñuy jaay, loolu jëmul ci social. Social jaayante la boo xam ne murit bu nekk yaay xool la nga xam ne moom nga yéene ci sa poos, nga génne ko joxe ko ci social. Social boobu nag dañ ciy dimbale ñi nga xam ne ña nga nekk Touba, waaye nag yemul foofu, ndax socialu ren bii nga xam ne mooy social bii nga xam ne weesu na ci samedi bale weesu di le 24 avril 2021 bi, social dimbale na ci lu toll ci 2000 nit, 2000 kër ak 50 ak nangam. Ba pare am na ci 50 ñoo xam ne ci diaspora bi lañ leen tànnee, maanaam mu mel ni kon yemul Touba kese, ndax 50 ñoo xam ne ren tànn na leen ci diaspora bi, ñoo xam ne bokk nañ ci ndimbal yooyu nga xam ne joxe nañ ko ci social ramadaanu ren bi. Kon mu mel ni social li nga xam ne mooy yéeney Touba ca kanam, mu daj fépp foo xam ne ab murita nga fa, fépp foo xam ne ab jullita nga fa te yittewoo ko, loolu mooy yéeney social. Waaye nag dafa am lu nekk loo xam ne fa lay tàmbalee. Comme ci Touba lañ toll, moo tax mu toll tàmbali ci Touba, ñu koy defee ci Touba, waaye am nañ yéene mu daj fépp foo xam ne ab taalibe nga fa. Jërëjëf sëñ Fallou ci laaj boobu, am na solo la.
Tarfakalla Serigne Mor, am na solo. Ndax Serigne Mor, li des ci laaj bi, bu ko defee mën ngaa tàggatuwaale. Touba ci kanam fii ci réewum Côte d'Ivoire, seen bilan daaw naka la demee, Serigne Mor?
Waaw, jërëjëf Serigne Fallou. Touba ci kanam Côte d'Ivoire, bilan daaw bi am na solo lool, ndax daaw ku nekk xam na ne atum mbas la, ndax nit ñi dañoo tëju woon, dara doxut, waaye teewut murid yi nga xam ne ñi ngi biir Côte d'Ivoire yépp def nañ jàmbaar te goo xam ne dégg na dayo. Ndax daaw rek Côte d'Ivoire lim yónnee ci xaalis génn fi Côte d'Ivoire jëm ci Touba ci kanam toll na ci 16 247 600. Loolu ci lañ boole jaayante yi nga xam ne defoon nañ ko, ndax bu dee carte yeeg reçu yi, Touba ci kanam bu Côte d'Ivoire mi ngi Versé daaw, atum daaw 2020 bi, 9 549 800. Boo ko boolee ak jaayante yi nga xam ne yónnee woon ko, mu toll ci 6 500 520 mille, dafay nekk 16 247 600. Loolu mooy bilan bi nga xam ne moom la Touba ci kanam Côte d'Ivoire def. Afrique amul benn réew boo xam ne def na lu toll noonu daaw ci Touba ci kanam. Kon waa Côte d'Ivoire jàmbaar lañ, malgré dajagul réew mi yëpp, malgré ñëpp duggaguñ ci, waaye nag ñi nga xam ne ñoo ci nekk ku si néew, ñi ngi ciy góorgóorlu di ci def luñ man. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax rek ne Touba ca kanam Côte d'Ivoire mook Xidmatul Xadim duñu ñaar, benn lañ. Ndax Touba ci kanam bi mu duggee ci Côte d'Ivoire, ci Xidmatul Xadim la jaare. Xidmatul Xadim ñoo ko yëkkati teg ko ci sama loxo, ma yor ko fii ci Abidjan. Kon Xidmatul Xadim ak Touba ca kanam benn liggéey la, bu liggéeyu Sëriñ Touba boo xam ne murit yépp ko bokk. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci territoire Côte d'Ivoire, rawatina nga nekk Abidjan, ñi ngi lay tàllal loxo ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ci kanam, jaare ko ci Xidmatul Xadim. Ñi ngi ciy gërëm bu baax nag njiit li nga xam ne mooy Serigne Moustapha Fall, nga xam ne moo jiite Xidmatul Xadim bu Côte d'Ivoire yépp, ak Serigne Aliou Thiam mi nga xam ne moom mooy topp ci moom, te it moom moo nekkal Touba ca kanam ci Treichville, mook sëñ Mbaye Ndiaye ak sëñ Mandiaye Ndiaye. Kon nag ñu xam ne rek ne Touba ca kanam ak Xidmatul Xadim du ñaari entité, benn entité la boo xam ne dafa nekk ci biiram di liggéey, ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba. Jërëjëf sëñ Fallou.
Leeral yi ci Touba ci kanam am na solo. Kon mbokk yi, tey jii ñu amoon mbégte dalal Serigne Mor Fassa mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam. Touba ca kanam muy bànqaas boo xam ne ñëpp a gis seen liggéey, dañuy laaj lu yomb ba noppi di ko def fu ñëpp gis. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi, Serigne Mor.
Amiin.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Serigne Ibrahima, yow it ñoo ngi lay sant di la gërëm. Serigne Bara, yow mi nga xam ne yaay jëwri kër gi ci Touba Adjamé, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ak sunu caméraman yi nga xam ne tawaar fakal la, ñu xereñ la, ñu jiital ci Serigne Mouhamadou Sanka ak Serigne Mbacké Kébé, Serigne Mbacké Kébé ak Serigne Mame Cheikh. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Mbokk yi ñu doon topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, tey jii dañoo amoon mbégte dalal Touba ci kanam, ndax ñu xam liggéey bi ñuy liggéey fii ci réewum Côte d'Ivoire. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.